Donc li ma la mën a tontu rek mooy Suñu Yaakaar, émission yi ñuy def mooy maanaam ñun ay taalibe Insa lañu, waaye ay Sénégalais lañu itamit. Donc li nga xamante ne moom la ñu gëm mooy kàddu Yàlla, mooy lépp li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci Bible bi, ci bind yu sell yi nga xamante ni ci bind yonent yi ak yi ni mel. Donc lii am na lu mu wax ci xew-xewu jamono. Kon lii la ñuy jël, kàddu Yàlla la ñuy jël, ñu xool maanaam li xew ci jamono ji, lan la ci kàddu Yàlla wax, ñu jéem ko jéem ci indi ay leeral. Te buñ ci indee leeral yooyu, yamul rek ci ñun ni ki ay taalibe Insa. Waaw, ñun ñu gën a xam li ñu gëm ak lan lay wax ci li nga xam ne moom moo am ci jamono ji. Damay liir fii rek benn aaya bu nga xamante ne mu ngi ci bindu ci Bible bi. Dafa waxoon ni ci 2 Timothée 3 16 17, ci français laa koy lire, mu ni: toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner la vérité, réfuter l'erreur, corriger les fautes et former à une juste manière de vivre. Kon loolu moom mooy suñu jubluwaay, jéem a ñaax nit ñi, jéem a leen jubbanti wala gàgganti ñun si suñu biir ñi nga xam ne ay taalibe Insa lañ, waaye tamit ni ki ay Sénégalais ñu mën a dimbali suñu ay mbokk sénégalais si li nga xamante ni léeg-léeg dinañ ko dund si ay jamono, ba ñu fexe indi si suñu wàll, suñu maanaam contribution si li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy li ñuy dund. Kon loolu moom moo tax émission Suñu Yaakaar ñu def ko ngir sa dëgg-dëgg jàppale képp kuy Sénégalais. Jërëjëf si sa laaj bu am solo boobu.